Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq te di leen baal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci benn secret ñaan boo xam ne li ko taxa jóg mooy day dox ci wàllu kaaraange. Kaaraange mooy protection. Mbokk yi, xam naa ñu bari ñi ngi naan waaw, kaaraange gu mel nan, kaaraange gu mel nan. Mbokk yi, secret bi li ko tax a jóg daal ci wàllu kaaraange mooy nit ki mën na koo jëfandikoo ngir aar boppam, aar alalam, aarug njabootam. Kon mbokk yi, secret bi secret bu mata sonne la, bu mata def yitte la ngir maîtriser ko, ngir man koo jëfandikoo bu soobee Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax luy tax nit ki am kaaraange ci boppam, am ko ci alalam, am ko ci njabootam, te njaboot saa yoo ko tuddee rek sa xel dina dem ci soxna, ay soxna wala ay doom. Ah mbokk yi, secret boo ama am solo la de. Waaw mbokk yi, secret bi du lu ñuy bind, waaye lu ñuy jàng la. Dañ koy jàng, maanaam dañ koy réciter, dañ koy réciter, lu ñuy jàng la. Waaye itam daa am bés boo xam ne ci bés boobu dong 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 lañ ko mën a jëfandikoo. Secret bi daa am bésu boppam boo xam ne ci bés boobu dong dong lañ ko mën a jëfandikoo ci semaine bi, ci ayu bés bi. Te mooy bésu àjjuma, bésu àjjuma muy jour vendredi. Te ku tudd àjjuma nag sa xel day dem ci jullik àjjuma. Loolu itam liñ ciy dégge mooy ginnaaw jullik àjjuma lañ koy jëfandikoo. Kon mbokk yi, secret bi daal képp ku ko bëgg a jëfandikoo jàppal ñaar yi. Bu njëkk bi mooy bésu àjjuma rekk lañ ko mën a jëfandikoo. Bu ñaareel bi mooy ginnaaw jullik àjjuma rekk lañ ko mën a jëfandikoo. Tarax ci dolli itam ginnaaw jullik àjjuma, laata ngay jóg, laata ngay jóg ci bërëb bi nga doon jullee, laata ngay wax ak kenn, laata ngay soppi toogin nga koy jëfandikoo. Kon mbokk yi, secret bi am na ay mbir nag, ndax bisu àjjuma lañ koy jëfandikoo, ginnaaw jullik àjjuma itam lañ koy jëfandikoo, muy ginnaaw bu ñu sëlmalee ci jullik àjjuma. Te ci biir loolu itam boo sëlmalee ci jullik àjjuma, boo ko naree jëfandikoo, laata ngay jógee, laata ngay déplacé wu ci bërëb bi nga doon jullee, laata ngay wax ak kenn, laata ngay changer toogin, muy comme ni nga tooge woon bi ngay taaya, toogin wu yar woowu, toogin wu teggini woowu, toogin wu rafet woowu nga xam ne da ngay bank say tànk, laata ngay changer toogin woowu nga koy jëfandikoo. Waaw mbokk yi, li ñuy jëfandikoo lan la? Mbokk yi, li ñuy jëfandikoo de génnul alquran, lépp alquran la. Mooy ki koy jëfandikoo ginnaaw bu jullee àjjuma ba sëlmal, moo xam mooy imaam bi doon jiite mbooloo mi, wala mu doon kenn ci ñi toppoon ci ginnaaw imaam ji, muy dafa nekkoon ma'muum. Bu ñu jullee àjjuma ba sëlmal, laata muy jóge ci bërëb bi mu doon jullee, laata muy wax ak kenn, laata muy soppi toogiinam, day jàng lii may bëgg a wax. Muy lan? Day jàng fatiha. Fatiha mooy saar wi commencé bismillahi arrahmani arrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim, maliki yawmi ddin, ba ca wala dallin. Su jàngee fatiha ba mu egg, mu teg ci al ixlaas. Ixlaas mooy saar wi commencé ci qul huwa allahu ahad, jeexe ci walam yakun lahu kufuwan ahad. Daa di ciy teg falaqi, te mooy saar wi commencé ci qul audu bi rabbil falaq, jeexe ci wa min charri xaasidin ida xasad.
Daal di ciy teg naas, muy qul audu bi rabbi naas, jeexe minal jinnati wan naas. Ñaata yoon la koy jàng? Juróom ñaari yoon. Juróom ñaari yoon muy sept fois. Waaw, loolu day su ko jëfandikoo, na jàpp ne li ko dale ci àjjuma jim ko jëfandikoo ba jeneen àjjuma di ñëwaat, du gis lenn lu koy naqari ci jëmmi boppam, wala mu koy gis ci alalam, wala mu koy gis ci njabootam, muy ay soxnaam wala ay doomam. Waaw, kon lii secret la boo xam ne ku ko man daal àjjuma ju jot nanga ko def. Waaw, ku ko man, bu fekkee fàtte dabu la wala ngant dabu la daal, ku ko man àjjuma ju jot dee ko def. Muy àjjuma ju jot, boo jullee àjjuma ba sëlmal, wala boo jullee àjjuma ba ñu sëlmal, laata ngay jóge ci bërëb bi nga doon jullee, laata ngay wax ak kenn, laata ngay changer sa toogin, laata ngay soppi sa toogin, nga jàng fatiha ak ixlaas ak falaqi ak naas benn yoon, jàngaat ko ñaari yoon, jàngaat ko ñetti yoon, jàngaat ko ñeenteelu yoon, juróomeelu yoon, juróom-benneelu yoon ba juróom-ñaareelu yoon. Fatiha, ixlaas, falaqi, naas. Waaw, yooyu ngay jàng, tegale ko, jàng ko benn yoon, jàng ko ñaari yoon, jàng ko ñetti yoon, jàng ko ñeenti yoon, jàng ko juróomi yoon, jàng ko juróom benn yoon ba juróom ñaareelu yoon ba. Àjjuma joo ko defee daal dina la aar ci semaine bi yépp, muy li ko dale ci àjjuma ji nga ko defee ba àjjuma yi ñëwaat, doo gis lu la naqari wala lu lay metti ci sa jëmmi bopp, doo ko gis ci sa alal, doo ko gis itam ci sa njaboot. Kon kaaraange ngoog. Mbokk yi, ñu ngi leen di tàggoo fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter ak di aimer, ndax fi la njëriñ yay gën a yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.